ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nu delsiwaat ci sunu bindu 22, mooy numéro 22 ci sunu téere Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadu Bamba radiallahu anhu. Ñu ngi jéggalu ci xaw a soj gi. Tey ñuy jàngaat beneen faslun bu yees, waaye nag daanaka li muy wax wuute wut ak lam jóge daanaka rek, te moo di faslun fi zikri, day jàngale tudd Yàlla. Te tudd Yàlla ci lañ jóge, ndax daanaka boo ne wérd moom tudd Yàlla la. Boo ne wérd rek dugg nga ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag la ca gën a rëy moo di alxuraan, waaye nag fii alxuraan taxut muy wax fii moom ñu ngi subhaanallah yeeg yu mel noonu, ndax alxuraan da ko wutal buntu boppam. Alxuraan da ko wutal buntu boppam, faslun fi tilaawa, dees na ko jàng insha allahu rabbi, da ko wutal buntu boppam. Waaye buñ nee tudd Yàlla rek jàppal ne alxuraan moo ca jiitu, loolu mat a xam la. Sëñ bi nee na amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru. Amma dawaamu dikri, bu dee saxal tudd Yàlla, dañ ko firee ndaal, waaye mooy bu dee saxal nag tudd Yàlla, foo toll di ko tudd, foofu lool de akbaru moo gën a mage, moo gën a rëy min kulli ma ci lépp loo xam ne kaana nekk na yuksiru di ko baril al muridu donga bi, mooy ki bëgg a jëm ca Yàlla. Ne al muridu fii rek mooy ki nam ma jëm ca Yàlla, ki sóobu, waaw, ki sóobu saalik. Yow mi nga xam ne da ngay wut Yàlla, lépp loo xam ne yaa ngi nekk di ci sonn di ko baril, na la wóor ne tudd Yàlla nga baril ko sonnee ca, moom moo gën a màgg, moo ëpp toyaaba. Buñ ko waxee nag waxuñu yeneen yi nga xam ne ay farata la ak yooyu, déedéet. Fii moom mi ngi lay jàngal rek ginnaaw boo defee say farata ba noppi, ginnaaw boo defee say farata ba noppi nag yi ngay dundalee sa waxtu moom lay lim nii. Yooyu ngay dundalee sa waxtu nag tudd Yàlla jàppal ne moo ca gën a màgg. Qad qultu, wax naa kat zalika wax jooju, bila israari ci lu dul ak nëbb, wala ubaali tayit duma faale bi dawil inkaari ci warom weddi ga, ndax wa kullu man képp koo xam ne sa'ala nii laaj na ma fa lii am naa jawaabun tontu qabla wala tujaadilu, te mooy la njëkk wala tujaadilu ahlal kitaab, wala tujaadilu ahlal kitaab. Yàlla moo doon wax ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam naan ko mën ngaa débat ak ahlul kitaab, mooy chrétien yeeg juif yi, yahudi ak nasaraan yi, mooy ñee Yàlla joxoon téere démb. Mën ngaa débat ak ñoom, waaye booy débat ak ñoom na rafet. Wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan. Subhanallah. Yàlla ñi nekkut ay jullit sax la wax yonante bi bu ngeen débat, bu ngeen waxtaan waxtaan bu am njariñ na rafet. Léegi nag jullit ci boppam day débat ak moroomu jullitam di ko saaga, di ko xas, lu ne wax ju ñaaw ju ne mu wax ko ko. Yéen ay yéefar ngeen, yéen da ngeen di jaamu nangam, kee tamit ñëw sànni leen xeer, yéen nangam, yéen nangam. Subhanallah, gis jullit ñi léegi niñ fi ñu toll. Booy débat ak yéefar yi na rafet, illa billati hiya ahsan. Boo leen di woo ngir dugal leen ci diina ji na rafet, ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasana, na rafet. Waaye léegi nag kon ana nga fekk ñu nekk ci diine ba noppi di jullee ko woor ak a jaamu Yàlla, ya nga dëpp wut ak ñoom wala nga gis na du noona, boo leen cay woo xanaa war naa mën a gën a rafet. Waaye déedéet, day tàng ba xeexoo di ci am léeg-léeg. Waxalaa kullin, Sëñ Tuubaa nee na loolu day wax naa ko te amul dara lu ma ciy làq, du ma ko yalu, du ma ko wax ndànk, waaye ca kaw laa koy wax. Ku ñëw di may weddeet du ma ko faale, ndax damay xam ne dafa xamut. Ku ma laajit ne ma lii nga wax luy sa dalil, ma ne la demal ci alxuraan, aaya ba jiitu wala tujaadilu ahlal kitaab, nga xool ko, te mooy sunu boroom bi na wala dikrullahi akbar, wala dikrullahi akbar, tudd Yàlla day moo gën a màgg.
Fii tamit am na ñoo xam ne ndeysaan ci topp guñ topp seytaan ak ñàkk a topp njàngaleem lislaam mu leer, dem nañ ba ne ah moom daal julli kon du ko jar, ndekam tudd Yàlla, Yàlla dafa tudd julli ni inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, waaye lam ca teg mooy wala dik ko tudd Yàlla moo gën a màgg, kon dañuy bàyyi julli dem di tudd Yàlla. Nga xam ne kooku moom ku sànku la, kooku moom ku sànku la, ku seytaane nax. Ndax lam xamut moo di julli moo gën a màgg tudd Yàlla. Ndax lan? Ndax julli dafa ëmb tudd Yàlla, ëmbaale lu dul tudd Yàlla. Julli moom boo koy def, premièrement Alxuraan ji ngay jàng, kooku mooy li gën a màgg ci tudd Yàlla. Subhanallah yi ngay wax ci sàbbaal yeeg allahumma xfir li yeeg taay yeeg nangam nangam. Kon julli lépp tudd Yàlla la, lépp tudd Yàlla. Ba noppi nag ëmbaale nag jëfe ndigalul sunu borom, nga xam ne moom même bu fekkoon ne leneen ëpp na ko, da nga ko war a jëfe ngir ndigal li rek, da nga ko war a jëfe ngir ndigal li. Kon ñi nga xam ne dañoo topp seen bakkan, ndax koo ku toppul sa bakkan da ngay xool li yonent bi indi ak lim daa def nga di ko def rek, waaye doo ci nekkante ne di taawil sa taawil yi bopp. Kon julli mooy ginnaaw baati seede, julli mooy li gën a màgg ci lislaam. Ndax lan? Dafa ëmb li gën a màgg, mooy dafa ëmb tudd Yàlla, ëmbaale leneen lu bokkut ak moom nag ci yeneen xeetu jaamu, ci ay rukkoo ak i sujjóot. Kon nee na ku ma laaj am naa tontu, te moo dama koy bàyyeek Alxuraan, Alxuraan tontul ma ko. Wa qultu, wax naa man Sëñ Tuubaa ne man taraka, képp ku bàyyi dikrallahi, tudd Yàlla, li dikri gayrihi, jëm ci tudd lu bokkut ak Yàlla, fa xumrun, ab dofa ngi noonu, laahin, buy aji fox. Fa kay fa yansaa, naka lay fàttee, aw yu gaafilu, wala muy sàggane, alwara, mbindeef, dikra alladi, tudd buur ba nga xam ne xalaqahum, bind na leen, wa sawwara, te mu melal leen, maanaam bi maanaam wa sawwarahum, waaye wa sawwara rek maanaam mi dana ñëw, maanaam bul yàq sa téere nag, noonu lañ ko war a bindee. Nee na man Sëñ Tuubaa day nee naa tudd Yàlla de mooy mbir mi. Képp ku fi bàyyi tudd Yàlla dem di tudd leneen ngir defe na la nga bëgg loola moo la koy jox, dof buy caaxaan a ngi noonu, dof buy fo mi ngi noonu. Ndax Yàlla saa borom mi nga xam ne moonu bind melal nu, wa sawwarakum fil arxaami, ñun ñëpp bi nekk suñu biiru waajur yu jigéen yi, sunu borom rek moo fa nekkoon. Kooku moom doo am ab sëriñ, doo am dara, kooku benn buur ngay am muy Yàlla. Bi nga màggee yow yéefar bi nag yaa jóg wedde Yàlla, dem gëm ay xërëm. Bokkaale ko Yàlla ba bi màggee moo jël la ko Yàlla defal sànni ko ci àll ba, jël keneen teg foofa, waaye foofa Yàlla rek moo fa nekk. Bal ki ngay yaakaar sax ba mu tollee foofa Yàlla rek moo ko fa fekkoon, moo ko melal. Waaw, moo ko génneel ay nopp, defal ko ay bët, defal ko nang, defal nga xam ne bi mu juddoo rek ñëpp dañoo xam ne kii nit la, mu jeex tàkk. Maanaam doo juddu mel ne ciment bu tooy, nit ñi di la bënnal ay nopp ak di la, ndax ñoom mënuñu ko. Da ngay juddu fekk Yàlla defal na la lépp, ndeysaan ndeysaan. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum sam'a, daal di jàll. Bi ngeen génn seen biir yaay xamu leen dara, mu mënu leen a dégg, mënu leen a kii, Yàlla moo leen defal ak dégg ak akub gis. Wax dëgg Yàlla, la'allakum tashkurun. Xanaa kon da ngeen ko sant ngir lool nag. Luy sant ko mooy nangu ne mooy buur bi moom dong, te nangoo jëfe ndigali, bàyyi tere yi. Loolu mooy nangu ko, doone nangu naa ko nii rek. Kon nag bàyyi tudd Yàlla, da nga gis ñoo xam ne dañuy tudd ay jinne, yor ay turu jinne, ñenn ñi dañuy woo ay turu biddiw, waaw, di def ay tasxiir, def ay nangam. Jàpp nañ ne loolu moo gën a gaaw. Da ngay dégg sax ñenn ci ñi yëngatu ci wàllu asraar naan waaw turu Yàlla moom baax na waaye dafa yeex, Alxuraan baax na. On subhanallah, yow mi wax loolu xanaa doo ab jullit, loolu nu ko nit di waxe, ah dafa yeex, dafa yeex. Fekk Alxuraan nee na man kaana yuridu al aajilata ajjalna lahu fiha ma nasha. Koo xam ne moom li nga bëgg rek mooy na teew, dagan na wala dëgëru sa yoon nekku ci, jaar na yoon sa yoon nekku ci. Wax dëgg Yàlla, kiy jóg di sàcc kay moo lay ëpp alal. Waaw, yow mi xam da ngay maçon dem di móol, ndeysaan nga xëy suba sab journée ba mu jeex nga am ci ab 5000 wala ab nangam wala 30 000 ngeen séddoo ko. Waaw, de yaa nga daan sa doole, loolu xam nga nuru na lu yeex, déedéet yeexut ndax dagan na. Waaye ki xëy suba fanaanee dajj màgg sax jël ay millions jàmm, moom jàpp ne dafa gaaw, gaawut de. Bala moo xam ne gaawut mu dugg bàmmeel, bala moo xam ne gaawut ñu taxaw bis pe ñuy xisaab ba xam kan mooy njëkk a jàll. Waaw, kan mooy njëkk a jàll, ka la gën a gaaw foofa kooku moo la gën a gaaw. Kon nag jàpp turu jinneeg turu ay nangam ak turu fëlëg beeg tomb ay tomb dugg fi génn fi, daan na loolu moo gën a gaaw turu Yàlla. Subhanallah. Kon nag nee na ku bàyyi tudd Yàlla jàpp ne tudd leneen, nee na kooku dof buy caaxaan mi ngi noonu. Waaw, suñ borom mi ñu bind melal nu, Ba nu nekkee sunu biiru yaay yi, kooku moom nga tudd ko naka la ko nit di fàtte wala nit di ko sàggane wala nit di ko doyalal? Ab laaj la. Wa annahu naka moom tudd Yàlla bidaayatul wilaaya moo di tàmbalik wilaaya, moo doon ak wàlliyu bokk ci gaañu Yàlla yi, ku koy tàmbali foofu nga koy jaar, ku ca jublu rek jaar nga ca yoon wa. Wa tarkuhu ak bàyyeem moom tudd Yàlla nihayatul gawaaya mooy yemukaayu mbewte ak réer, mooy daytalub mbewte ak réer. Kon nag jaalana allahu Yàlla nanu Yàlla def min alladina ci gaa ya nga xam ne daamoo saxal nañu wala boog daamoo sax nañu alayhi ci tudd Yàlla alxiina jamono bi fikratin ànd ak di ko ànd ak xalaat nag, ànd ak teewlu. Waaw, boo tàmbalee di def tudd Yàlla yi fekk nag nga def say jaamu Yàlla, waxuñoo yenn gone yi xewal. Waaw, jekk-jekk seen jamono jëpp ñu def ko wérd, duñ doo jàng sa diine, doo jàng nangam, xamoo say farata. Danga koy gis yor ay tur Yàlla rek wéet, koo gis ne ko jox ma aw tur, dem ci internet ba di wër ay tur rek, jox ma nangam, jox ma nangam, te ku la laaj faratay julli xamugoo ko. Bu dee ci nun nga gis gone goo xam day yor xasida di ko jàng 25 yoon, 25 yoon, du liggéey, du topp ndigalal baayam, xamul ay farataam, alxuraanam kiiwut, wala bu jàng Alxuraan amul xam-xam, ba noppi dem di topp lool. Déedéet, déedéet, da ngay dem ca daara jàng Alxuraan ba la Yàlla jox la ci sab cër, nga mokkal wala nga bañ a mokkal, nga dem jàngi xam-xam ba dañ ak réer, di dimbali sa waajur. Fanaa ne tudd Yàlla kat topp sa benn yoon sa ndigalu waajur moo ko gën, dimbale sa yaay benn yoon moom moo gën fanaa ne tudd Yàlla. Kon priorité gone yi dañuy jaawale priorité, ñu bëgg lu baax lañ, waaye dañu am ku leen dimbali. Waaw, dañu am ku leen dimbali ndeysaan. Waaw, genn gone mas na ma koo laaj ne ma dañoo am daayira boo xam ne dañ fay dem di durus ay xasida, su ma fa demee damay guddee ñëw nag nangam, su ma ñëwee sama baay xuloo man bëgg ma bàyyi ko nanga, te loolu nuñ koy tere. Ma ne ko wax na dëgg, ma ne ko wax na dëgg. Ak gone moom jàng, ndax Sëñ Tuubaa nee na gone jàng ak jub ak yar loolu la war a def, warut a def leneen. Jàng say farata xam ko, bu dee dara sa àdduna nga xam ko, ak jub. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu wirdu, waaw, duus ay xasida yéen duus yi ëpp yi, dawal sareet, lu ñu war a def bu leen soxla wa anil uda wa bil ulum istaxilu, dem leen fa ñu yare ñu yar leen ngeen jàng xam-xam. Lii képp ngeen war a def, képp ngeen war a def. Mu ne ba jàll ko ba xam seen farata def nangam, ngeen xool liggéey. Liggéey mooy defar sa àdduna. Waaw kay, boo demee ba liggéey ba am noo kii nag, bu la neexee nag, waaw kay tabarkàlla. Booy doon gone daal fexe ba jaamu Yàlla yi farata nga nekk ca, waaye loolu nga dugg ca doo topp sa ndigalu sa ba noppi da ngay jàpp nag ñoom ñoo réer nag. Waaw, lu tax ñu may tere lu baax? Déedéet, kenn terewula lu baax, dañoo bëgg nga jiital la nga war a jiital. Mi ngi noonu. Kon nee na tudd Yàlla mooy tàmbalik wilaaya, bàyyi ko nag moom fa la ak mbewte akuk réer yam. Kon nag ndegam noonu la demee, Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy saxoo di tudd Yàlla ba noppi nag di ca boole teewlu. Waaw, teewlu, yor su kurus di taj tacal réew li ngay wax sax nekkul sa xol, loola da ngay wérdu ba sonn waaye dara du nekk sa xol, man doo ci am benn, du la jural njariñ, du la jural njariñ. Te loolu xew na lool nag, xew na lool jàng Alxuraan. Te buñ la laajoon loo jàng démb sax doo ko xam, boo ci tegut aw kayit wala nga wutal ko xàmmekaay, mooy teewlu woo. Wa man adaama dikrahu mustaxdira farabihun wala yulaqi dara, la Sëñ Tuubaa wax, kuy tudd Yàlla di ko teewlu. Wal xulfu wuute ga fil israari ci yalu ga, mooy wax ko ndànk, wal ijhaari ak béral ga, mooy wax ca kaw, baynal mashaa'iq wala moo gën a jaarin aji daw la, baynal mashaa'iq yi diggante sëriñ sa alkiraam ña di way tedd. Boroom xam-xam yi day nee ñu dañoo werante ne waaw léegi kuy tudd Yàlla nga wax ko ca kaw wala nga di ko wax ndànk lu ca gën. Ñenn ñi wa faddalu gënal nanu asirra wax ndànk. Lu tax ñu ne li bu'din ngir ak sori min riyan ci ngistal, wa jam'i fikratin ak boole xalaat bii ci moom in nuwiya ndem bàyyiwaalees na ko ca xel, ndem yéenees na ko ca. Wa baaduhum ñenn ñe ñoom faddala gënal na an yujhara ba dee fi béral bii ci moom tudd Yàlla gi, li yasmaa ngir na dégg alxayru keneen, wa yaqtadi te day roy bihi ci moom. Borom xam-xam suuf yi nee ñu waaye kuy tudd Yàlla béral gi ak yelu gi lu gën. Ñenn ñi de nun de jàpp nañ ne di ko wax ndànk moo gën. Ñu ne lu tax? Ñu ne ndax boo koy wax ndànk ngistal moom da nga ciy mucc. Waaw, ngistal da nga ciy mucc. Mel na ne bu dee ci jamono jii moom mel na ne ñi koy yalu moo war a gën a bari, ndax ngistal dafa yomb. Looy def ci lu baax nit ña gaaw la tagg, rëyal la nangam nangam, ba boo xamul sa bopp da nga daanu ci kàmb. Nee na tamit kuy wax ndànk mooy dàqa teewlu, kuy wax ndànk mooy dàqa teewlu bu fekkee nag bëgg na ko ca.
Nga ne ba muy wax ndànk moom daa bëgg di ko teewluwaale. Ñenn ñu ne déedéet, waaw moom daal zikkar daal wax ko ca kaw moo gën. Ñu ne lu tax? Ñu ne ndax boo ko waxee ca kaw keneen di ko dégg, dégg gi muy dégg turu Yàlla wala muy alxuraan, kooku dana ci am tuyaaba, teyit mën na koo pousser mu di ko def. Waaw, nga dee nag waa joo xam ne heure bu jullee fajar day toog di jàng alxuraan, waaw moom wax dëgg Yàlla boo yeewoo fee war ngaa góorgóorlu, bu toogee fee di jàng ka toog fee di jàng yow it, gis nga su boobaa kon yaa ko wàll kee. Bu fekkee da koy biral nag fa yaxsula ba muy am moom waa ji tudd Yàlla al ajraani ñaari yool, xaysu maqtada foo xam ne roy na xayrun keneen bihi ci moom, lama badaa ba mu feeñee bi jahrihi ci ak ci sababu béralam. Su ko defee bu fekkee yaa ngi wax ca kaw keneen di ko dégg, mën na la caa roy. Su boobaa nag yow am nga ñaari tuyaaba, ñaari yoon, tudd Yàlla gi ngay tudd Yàlla ak wàll gi nga ko wàll keneen mu di ko dégg di ci am tuyaaba, waaye nag mu di ko jëfe moom it yaa tax muy tudd Yàlla. Nee ni koo xam ne waaye yaa tax may jàng alxuraan léegi, wala yaa tax may yeewu fajar, yaa tax may def nangam. Yàlla Yàlla nangul ñëpp. Kon ñee nee nañ bee moo gën, ñee nee nañ bee moo gën. Ak ban? Nee na tudd Yàlla ca kawit am na beneen njariñ, wa yaxusu tamuy jàpp alkullu képp min alxawaasi ci cër yi, mooy way yëg yi, xistan ab cër lahoo ñeel ko min dikri rabbi naasi ci tudd Yàlla mi borom nit ñi. Maanaam booy tudd Yàlla ca kaw nee na sa yaram wépp da koy yëgandoo. Sa cër yi, cër bu nekk dana am dara ca tudd gi ngay tudd Yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama yi. Booy wax ca kaw te loolu day feeñ ne nit buy wax ca kaw dafa mel ne sa yaram yi lépp koy dégg. Da ngay dégg koo xam ne danaan ndeysaan ma de kii buy jàng alxuraan sama yaram bi day kii day daw, gis nga, xam nga waxut sama xol bi déedéet, yaram yépp. Wala nga dégg mu ne sama karaw bopp day mel ne luy taxaw, parce que day dugg ca xol ba, xol ba moo koy séddale nag, moo koy séddale yaram bi. Kon ñooñu nee ñu daal wax ga ca kaw moom moo gën, seeni laye ngi noonu. Waaye nag am na ñeneen ñoo xam ne seeni wax moo mat a gën a bàyyi xel, mooy ñii di ñëw. Sëñ bi nee na wal baadu, ñenn ci boroom xam-xam yi nag maala jeng na li tawsiiti jëm ci diggu doomu fii ci mbir mi. Ñoom dañu mbir mi moom dañ koy xàjjale, nañ digg, duñu wax ne béral a gën, duñu wax yeloo gën, waaye dañuy xàjjale rek. Wal baadu lenn la, maala jeng na li tawsiiti jëm ci diggu doomu fii ci mbir mi, mufassilan mbir mu muy aji tàqale baynahuma seen diggante ñoom ñaari kuréel yooya. Fa xaala ñu daal di wax ne in kaana bu nekkee xaayifan di aji ragal mina ruyaa ci ngistal, fa xaquhu la yey ca moom al israaru moo di wax ga ndànk, yalu ga bil ixfaa ci nëbbu ga. Is ngir sawnu fi'lihi ñonguk jëfam ja, selluk jëfam ja, baaxuk jëfam ja, anil butlaani ba du yàqu, mooy wala si yàqu, yakunu day nekk fil ixfaa ci nëbbu ga wal kitmaani ak nëbbu ga ba léegi rek. Ñenn ña dañ ne faaw dañ leen di xaajale. Yéen ñi wax ne yeloo gën, wax ngeen dëgg bu fekkee ne kii tudd Yàlla dafa nekk koo xam ne jàpp na ne bu béralee dana ngistal, bu béralee dana ngistal. Kon nag képp koo xam ne yëg nga sa bopp ne yow kat lépp loo def ca kaw boo wutandikul saytaana dana la ruux ba nit ña tagg la ci nga gis sa bopp, nee na ba sa jëf di yàqu, nee na kooka la jaadu ci yow mooy booy tudd Yàlla dee ko wax ndànk, ndax wax ga ndànk mooy tax yow sa jëf baax. Kon dee ko nëbb, booy def dara tamit dee ko nëbb bañ nit ñi gis ko, ndeke bu feeñee ñu tagg la. Kon kooko mooy ku njëkk gi. Amma iza naa ndaal ndeem sori na, mooy bu fekkee sori na moom waa ji rek xani riyaaya walis ngistal, li quwwati tamkiiri ngir dëgërug, nu ngi waxee sax, ngir kàttanug dëgër ga, ok, ngir kàttanug dëgër ga, was safaay ak sell ga, fa xaquhu la yey ca moom àqam aljahru moo di béral ga bilaa xafaay ci lu du nëbbu, li nayli faidatil iqtidaa ngir am njariñul ñu mën koo roy, njariñul roy ko. Bu dee nag kii di tudd Yàlla moom liñ doon ragal ci moom mooy ngistal, moom toll na ci Yàlla foo xam ne dëgër na dëgër goo xam ne nit ñi di ko tagg ak ñu bàyyi ñu ko tagg ñooyam, tey xolam du jeng benn yoon, wala boog muy waxee noo xam ne xam ne li ko nit ñi di dégloo tax moom loolu mucc na ci, loolu day am. Da ngay gis koo xam buy jàng alxuraan nit ñi di ko dégg dana ko jéem a rafetal lu ca war a am am ca, waaye bu ko doon jàng ndànk moom du ko def, gis nga ko. Waaw, nga gis koo xam ne bu doon julli faatiha ji muy tari ca kaw ak saar wa day sell lool, waaye bu demee ca faatiha ji ñu war a tari ndànk da koy coxo coxo rek mu dem. Waaw, lu waral loolu? Kon koo xam ne nag àgg nga ci ak dëgër, te loolu bariwut de, ñu am àgg ci ak dëgër. Kon la gën daal mooy nga tuumaal sa bopp rek, jéem looy def nga nëbbu ko rek moo gën. Amaa nag koo xam ne àgg nga ci foofu ak dëgër nag, nga xam ne yow boo ko béralee tamit du la wàññi dara, waxi nit ñi ak sa xol du nox noxi benn yoon, kooku moom nga wax ko ca kaw ngir ñu mën la caa roy, Loolu moo gën. Waaye nag ngeen bàyyi xel, wax ca kaw bu ñu ko waxee rek jubluñ ci nga leeku ca kaw, déedéet. Li ñu jublu rek mooy nga béral ki ngay jàng alhamdulilah, loo xam ne ku nekk sa wet dana ko dégg rek, loo xam ne ku nekk sa wet dana ko dégg. Ñaareel baat boo déggee ñu ne la wax ca kaw, loola nag day fekk boo waxee ca kaw doo am kenn koy lor. Lu am solo la. Waaw, loo mën a tudd doonte alxuraan la, bu fekkee ne boo ko jàngee am nga koy lor, nekk am na koy nelaw wala am na koy def leneen, wax dëgg yàlla nga di ko yàqal nit ñi war a nelaw, nga taal lampe bi di jàng, te bu ñu la waxee nga ne waaw yéen da ngeen a bon, waaw ma li may def nangam, déedéet, li ngay def baax na de, waaye yoon wi nga jaar moo baaxut, mooy yaa ngi bàkkaar nga ci far jële benn yoon. Ndax bul fàtte ne zikkar bii nga tudd yàlla gii ngay def dañ koo sopp rek, ndax da nga koy doolee sotu yàlla. Waaye nag lor gi nga lor ay jullit kooku moom dafa xaraam. Léegi nag nooy bëggee lu baax ba far def lu xaraam? Li nag bunt la boo xam ne boo ñëwee Sénégal moom da nga ciy waaru. Da ngay gis ñay def ay xeetu cant ak xeetu ay gàmmu yu ndaw ndawaan ak xeetu lu mu mën a doon, gis nga dañ koy def. Waaw, dëgg yàlla ñëw ba ci am mbedd nga ñëw baas fa fanaanee tell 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 di yuuxu ba dëgg nit ñi duñ mën a nelaw, nga lor dëkk ba noppi defe ne def nga lu baax. Xamoo li nga def lu mu doon. Yow li nga def nii lépp yàlla sant la ko, xëy na bëgg nga lu baax di def say sikkar ak def say nangam ak def say cant ak say nangam, xam nga da ngaa bëgg lu baax, waaye yaa ngi lor ay mbokki jullit, yaa ngi lor ay mbokki jullit. Boo nekkee ca jàkka ja tamit di jàng xasiida wala ngay wazifa wala yu mel, boo demee Dakar kii maan la, ku nekk takk sa rajo du yuuxu ba kenn du mën a waxtaan sax, kenn du mën a déglu kenn. Te li ñuy def kat moo ne mënoon nañoo fay rajo yi def ko mu yem ci jàkka ji, tuyaaba ja am ca. Kon da ngay def dara loo xam ne yaa ngi loraale ay mbokki jullit yu bare, te yow li ngay def du farata, da ngaa bëgg lu baax ngir wut tuyaaba, waaye yaa ngi ci far amaale bàkkaar. Loolu nag lu xorom wala ba ci yenn barab bi moom da ngay waaru, ñëw ba ci ab koñ rek, wax dëgg yàlla nit ñi liggéey ba wàcc duñ mën a kii, doo xam ñi feebar, léeg-léeg sax day jekk ab hôpital, léeg-léeg nag dañ cee boole am tëgg tell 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 fanaanoo ko, doo xam looy def te doo ci man dara. Ba noppi defe ne nag ñi ngi def lu baax, te boo ca waxoon ñu naan ah kii nangam yow yàlla yaa bon, lii di ak tudd yàlla, déedéet, loolu ak lor la, ak lor, ndax kenn waxu la nga yuuxoo ko noonu, kenn waxu la nga takk rajo yi noonu ba sonal waa koñ bi. Loolu da ngay dem ci barab ya nga xam ne dañ koo waajal, mën xeetu stade ya, xeetu saal yu yaar xam dañ koy tëj fermé ko. Subaa nag mën ngaa telli telli noonu la neex, mën ngaa yuuxu noonu la neex, te ku ñëw foofa rek dalaa bëgg a déglu. Waaye loolu moom lu doy waar la, ñëpp ñàkk a dégg diine ak ñàkk a yeewoo rek. Wa huwa wax jii nag mooy nga xàjjale ñaari mbir yi, ne dañuy xool kiy béral ak ki yalu ku mu doon, ndax ku am ak dëgër la ba du ngistal, wala bokk ab xolam oyof la mel ne man nga xam ne daanaka bu defee dara rek daal ci yëg boppam, faaw dañ koy xajal. Mu ne waxoo wax jooju nag ixtiyaaru cheikhina al muxtaari, mooy tànnub suñu sëriñ Cheikh Muxtaar Kunti al Kunti, alayhi yàlla na delloo, yàlla na dollee nekk ci moom ridwaanu ilaahi ngërëmal buur ba albaari kay aji bind. Fanzurhu man nga koo xool nag ak yow saa mbokk fi junnatil murid, te téere bu ñuy wax junnatul murid di duunal marid le cheikhina ñel sunu sëriñ al xalifa muy Muhammadun al xalifa ar rachid kay aji jub. Nee na wax jooju Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti mooy baay ba, ki ci suuf borom téere bi mooy Muhammadun al Xalifa, Muhammad ibnu Muxtaar al Xalifa. Kële mooy dañoo nu xaw a nuroo ay tur ba wat na da nga leen jaawale. Cheikh Muxtaar, Cheikh Sidi Muxtaar mais di baay ja moom nee na wax jooju la gën a tànn. Doomam ji nag moo ko def ca téere ba nag, maanaam boo demee ci téere da nga koy fekk, mooy doomam ji nga xam ne moo ko fi wuutu woon, Muhammad ibnu Muxtaar al Xalifa, bi baay ja génne àdduna moo ko fi wuutu. Boo demee ca téere ba Junnatul Murid duunal Marid, nee na daa ca fekk wax jooju. Wallahu taala alamu sawaab. Waaye tamit am na luñ fàtte, moo di saa yoo xamee ne yaa ngi tudd yàllaat, dafa am na ay mbir yu cay xew, mooy lu mel ne malaaka yi koy teewe ak yu mel noonu. Waaye yooyu moom mën nañu koo bàyyi ba ëllëg insha allah, bu njëkkee ci wa udda min aadaabi dikri dhakiri juluusu abdin fi makaanin tahiri. Kooku buñ duggee foofu darañ ca fekk kii tudd yàlla teggin yi war a làmboo. Wassalaamu aleykum, wallahu taala a'lam.